إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi ñu déglu ak fépp fu ngeen mën di nekk, noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen ci ataay bi nu bokk, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may nu tawfiq ak ndimmal ak yërmaande ak ku njéggal. Di ñaan sun borom tabaraka wa taala mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne dox na fi ci fan yii, borom bi tabaraka wa taala nangu ko ak mboolem ñaan yi. Cheikh Abdallah, mel na ni li nga tiim am na solo, kon bismillah.
Barakallahu fiikum cheikhana wa jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii mi ngi tudd Xaadim Diop. Nee na dafa ne ci liggéey ba julli jot, mu dem ci dugg ci benn juma pour julli fa juma. Wax na sax quartier ba ca Dakar, waaye nee na mu fekk fa koy bayaan di wax ay tojaange yoo xam ne daal, te kay wax moom mel na ni waa koñ ba ñu ngi koy déglu. Mu ni leen képp koo xam ni yaa ngi xutba ci wolof, sa xutba bi baaxul, kon sa julli du baax. Képp koo xam ne yaa ngi julli ci jumaa joo xam ni kenn tabaxu ko, jumaa ja du jumaa, ndax yonent bi dafa ni man banaa lillahi masjidan. Képp koo xam ni dugg nga ci jàkka wala fàtte ngaa xutba, xutba ba baaxatul. Wax ay mbir yu bari daal. Xam naa nee na nag fam ko teg dafay mel ne day wax ci fiqul Malik. Loolu da xanaa cheikh bi ñu laawaale ci beneen question rek, xëy na question bi dina yàgg, waaye ñu boole waale ko ci parce que dafa mel ni kookook laaj bi ñooy bokk feebar. Kii dafa ni dafa am ko wax ni ku amul ndox wala mënoo jàpp nga tiim, boo tiimee ba julli ci farata bi rek tiim nga yàqu na, boo bëggee julliwaat da ngay tiimaat. Moom it muy laaj maam looluy àtteem. Lu tax ma boole leen parce que xam naa ni ki wax li ak ki wax la ñoo bokk feebar. Yeesa yu ci bëri dañuy sukkandiku ci muxtasaraat yi nekk ci ngiru imam Malik, te Yàlla du leen may chance ñu mën a jàng ba xam xadis yi nga xam ni ci nga war a sukkandiku pour indi àtte yi ak aay yu ci bëree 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 bëri. Ñoo loolu ne seen problème, duñ jàng kutub yi nga xam ni dafay téere yi nga xam ne day indi tegtal yi, day indi adilla yi, waaye dañuy jëm rek jël yeexi wax bi def ko alxuraan ak sunna nag. Barakallahu fikum.
Alhamdulillah, Cheikh Abdallah, ahsanta ci boole gi nga boole ñaari question yooyu, doonte ñaar ñim jóge bokkul it, li nga ci wax rek moo ci am, mooy dafa am lu leen boole. Sun société bi ñuy dund te sax xaw naa yaatu ba xaw a génn sunu société, dafa am feebar boo xam ne ñoo dal, dafa dal lenn ci ndongoy daara yi wala lu bari ci ñoom, muy feebar bi ñuy tudde at-taalum, mooy di yóotu ci wàllu xam-xam loo xam ne jotoo ko. Alluwa ju gàtt li koy indi ñaare mooy li nga wax, jàng leen rek ci muxtasaraat yi, muy téere yi ñu gàttal ci am ngir, daldi ci yem ba noppi am fitu nag di fatwa ci fiq ci lislaam. Fatwa ci fiq ka koy def dana seqi ay jéegoom ba mu jéggi menn ngir, wala booy fatwa nga yem ca ngir mooma képp. Boo déggee loo xamut nga daa lool amaana kon daa am ñeneen ñu ko wax, waaye bu dee ngirum diw moom nangam la wax. Loolu yi boo ko defee da nga maandu, su ko defee dañ naan kii day fatwa ci ngir sàngam. Loolu yi mooy la jaadu. Kon yem ci téere yu gàtt yi dana indi alluwa ju gàtt, waaye fortaatu fiq it dana indi alluwa ju gàtt. Fiq di su ko liir ci ay téere. Xam nga ne kii di wax ne man bana lillahi masjidan, mu daal di ci sukkandikoo ne jumaa faw lu ñuy tabax la, loolu alluwa ju gàtt weesuwu ko.
Man bana lillahi masjidan, su àggale woon xadis ba rek dana xam ne tabax firiwul ne faaw da ngay jëfandikoo ban wala nga jëfandikoo ciment, ndax la ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam teg mooy ka mifxasi qataa. Kenn ku nekk xam na ne tàggum picc du nekk ciment, du nekk ban. Te nee na ko tabax jàkka ngir Yàlla doonte dafa mel ne tàggum picc, borom bi tabaraka wa taala dana la tabaxal kër ci àjjana. Tàggum picc ay bant lay doon. Jàkka boo ko tabaxee mu doon mbaar, jàkka la, mënees na faa julli. Bu yaatoo ba mënees faa julli ajjuma, mënees na faa julli ajjuma. Bu fekkee ay seng la noona, bu fekkee tabaxu ban la it wala ciment ba tey itam noona. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy julli jullik ajjuma gëm njëkk julli ajjuma di gàddaay jóge Quba jëm ci biir Madina te ak seegut ci béréb boobee ñuy wax Waadi Raanuna, ñi di ko wax al qurbaan wala qurbaan ci sun jamono jii. Ba mu fa agsee ñi farataal ci moom jullik ajjuma, ay xeer rek lañ jël tegale wërale ko, mu doon lu mel ne ab kaare boo xam ne dañoo teg aw doj fii, teg wenn fee, teg wenn fee, teg wenn fee, ñu bokk toog, lu leen tiim sax amuñu ko. Ajjuma jëñ njëkk julli ci àdduna noonu lañ ko jullee. Jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ba ñu koy taxawal, yonent bi nekk na fi ba jóge fi, la leen tiim ay xobi tàndarma laak yu nuroog moom, ay gattax ak nga xam ne bu tawee ci seen kaw lay taw, te teewu doon ña nga ca doon julli ajjuma. Kon wax ne faaw bu jumaa ñi tabax ko, kuule ko, def ko nangam ba ne lii jumaa la, ñu door di ci julli ajjuma, loolu wax ji doyo di la. Amma li muy wax nag ne xutba ku ko def ci lu dul arab amuloo ak julli, loola it ñàkk xam rek lañ koy tudde, ndax ñi koy wax ñaare dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xutbawul woon lu dul ci arab. Ñooña dañoo war a xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon di làkk leneen lu dul arab. Ñoom doon waxal it arab lañ doon làkk. Ba Yàlla dogalee mu tuxu Madina dikk, am ñu fa nekk ñoo xam ne ay yahud lañ te dañoo war seen làkk wu ñuy làkk. Daa yebal kenn ci ay ndongoom ne ko demal jàngi seenu làkk, mu jàng ko ba suñuy bindante seeni leetar bu ñëwee ñoom ña doon làkk abriya, Zayd man koo firi su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg bindee, ñoom it su boobaa ñu wut ku leen ko jàngal. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñam doon làkkal arab lañ dégg, kon arab la mën a wax ak ñoom. Te xutba li muy firi mooy muxaatabatu nnaasi bima yafhamuun, da ngay wax ak nit ñi ci loo xam ne luñ xam la, waaye disul wax ak nit ñi ci luñ xamul. Su fekkoon ne làkk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon làkk ak nit ñi daa daganul ñiy làkk ak ñoom weneen, kon jàngale sax du dagan ñi koy def ci dul arab, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci arab la doon jàngale. Waaye lislaam xatewul noonu, lislaam diine ju universel la, dafa tasaaroo ci àdduna, fu mu dem fu nekk du ne leen par force da ngeen di bàyyi seeni làkk wala da ngeen di bàyyi série yi ngeen doon sol wala da ngeen di bàyyi nangam ak nangam. Ya daganul rek lañ leen di tere, la dagan ca lañ doon def ñu bàyyi koog ñoom. Waxante ci dagan ci la bokk. Nit ñi koy wax ak ñoom da ngay wax lu leen lu ñu xam, te xutba wax ak nit ñi lu ñu xam la. Leneen la ca des mooy kooki ci àddu ba wax ne tiim, kooku keneen la wax ne benn tiim mëne su ca julli yaari julli. Kooku sax dafa mel ne day tontu ab fatwa boo xam ne fii la jaaroon ci barnaamaju fatawa, ñu waxoon ca ne benn tiim bu tojul ba geneen julli ñëw mën nga ca julli. Lool yi lool ca la doon wax. Dégg naa mu cay wax wax yi yoo xam ne doy waar la sax, ba àgg ci wax ne fatwa bi ki ko def dañuy rafet ci moom njort rek, xam ne daa juum, wala su fekkee juumul moom kon kooku moom seytaane ko yebal, noonu la ko waxee sax. Waaye loola moom it àlluwa ju gàtt ko waral, Yem ci ay furoo ba noppi sow fit àgg ci di wax loo xamut, loolu moo ko indi. Misaal yam doon joxe yépp boo ko dégloo yu reelu la, yu reelu la yoo xam ne misaal ma muy joxe sax dégg naa muy wax bay tudd ay carte rapido kii nuroog yooyu, comme noonu nga ko waxee ci laaj bi. Waaye rapido sax daa mel ne moom xamul nu muy doxe, ndax mi ngi naan dañ lay defal attestation. Foofu boo fa duggoon te yoroo carte bi, la ñuy def mooy àllamaan la ba noppi nga fay, daal di jàll dem, waaye amul attestation bañ lay jox noonu la jeex na ak jeexut. Ala kulli xaal, su fekkee ne loolu njuumte la wala ñi koy wax seytaane da leen a yabal, kon ñu bare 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 seytaane da leen a yabal. Dëgg la, masala bi ñaari ngërë ci am. Am na ñoo xam ne ci borom xam-xam yi dañ ne tiim moom benn nga mën a defal julli gu nekk. Loolu ngirum imam Maalik la, ngirum imam Shafii la, dëgg la. Waaye nag du loolu dong la boroomi xam-xam wax. Lu bari ci boroom xam-xam yi wax nañ ne boo xasee tiim, li feek tiim ba tojul, loo doon def ci njàpp mi rek mën nga ko cee def. Loolu al imam Ahmad mooy riwaaya bi gën a siiw ci am ngërëm, alxasanu al Basri looloo dim ngërëm, Abu Xanifa looloo dim ngërëm, Saïd ibn Musayib looloo dim ngërëm, Zuhri mi nga xam ne mooy cheikhu imam Malik sax looloo dim ngërëm. Te it li tax noonu ba nuy fatwa ñu tànn wax jooji mooy dafa gën a dëgër ci leen jàpp, ndax tiim dafa wuutu njàpp, te képp koo xam ne da ngaa wuutu dara da ngay jël ay ahkaamam. Sharia al islamiyya noonu la tëdde fiq, loo wuutu lu ne da ngay jël ay atteem. Moom dafa wuutu njàpp, te xam nañ ni ki jàpp su njàppam tojut mën na caa julli yaari julli, yetti julli, yenti julli ba keroog njàppam di toj. Tiim bi saa boo xamee ne toj na war naa tiimaat, li fekk tojut mën naa continuer di ci julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ne noonu la Yàlla tuddee ndox mi tahuur, noonu la tudde suuf si wala la ñuy tiime, noonu la ko tudde tahuur ci ay riwaaya yu bare bare bari, ci ay xadis yu wér yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na wa ju'ilat lii al ardu masjidan wa tahura, defalal nañ ma suuf si mu nekk jàkka waaye mu nekk itam luy laabal, kon day laabal. Beneen bi ne mu ne wa ju'ilat turbatuha lana tahura, suuf si defal nañ nu ko mu nekk ak laab. Delluwaat ne wa ju'ilat turaabu lii tahuran kulluha wa kulluha ahadith saxiixa, maanaam suuf ci boppam dañ nu koo defal mu nekk tahuur, te loolu moo wax lépp ay xadis yoo xam ne yu wér la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon moo nu jàngal ne njàpp ci boppam ak tiim ñoo bokk ab atte. Kon nit ki nga xam ne farataam mooy tiim, bu tiimee li feek tiim ba tojut mën na caa julli ay julli comme ni mu koy defee ci njàpp. Képp ku la wax ne loolu mënta am nag, na la wax ne lii mooy dalil bi wane ne loolu mënta am, waaye bu mu dem mukk ci ay rapido ay yoo xam ne yu kenn xamul yu mu doon la. Fiq des koy jàng, mazahibul ulama des koy xool door caa fatwa, ndax du caa gi ne loo mës a dégg yow rek nekkul ci diine ji. Loolu ku dem ba àgg foofu sooy ba nga dem tàmbaliwaat jàng. Wallahu taala alam.
Barakallahu fikum, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi kii nee na dafa julli timis ba pare di naafila, waaye nee na ba muy naafila da koo biral. Yeesa da ko def ci këram, yeesa da ko ci jàkka ji. Mu ni luy atte loolu muy def noonu?
Alhamdulillah, naafila ak julli guddi muy qiyaamul layli yépp bu fekkee ne ci guddi la, bu la neex nga biral ko, yàqu ca dara. Wallahu taala alam.
Macha allah, jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, soxna si nee na xale buy jëlantu di jëlantu alal ci kër gi lekk te kenn jox ko ko, neen dafa dégg ñu naan ku ko sangee desitu saabu bu ñu sangee néew, bu boobaa dina tax dootu jëlati. Mu ni ndax loolu lu wér la wala ndax war nañ koo def wala déet, saabu bu ñu sangee néew bu pare?
Alhamdulillah, xale buy jëlantu day mooy xale buy jàng sàcc.
Kooku nag lañ ci xam ñun mooy jéem koo yar, éduquer ko, fexe ba teg ko ci yoon woo xam ne danga ko gëmloo ne fabloo moomul baaxut. Ci ay anam nag nga ko mën a defee. Yarkat bi xam ne bare bari na muy def ba jubbanti gone goo xam ne day fabantu noonu yi mu ko waxee. Bokk na ci Yàlla ci mën a dimbali di waxtaan ak moom, di lenqenteeg moom, di ko nettalil ay xisas sax, ay anecdote, ay nettali yoo xam ne la ca nekk mooy wone fab alalu jàmbur ni mu bone. Bokk na ci it teel ko responsabilité ci wàllu xaalis, di ko ko dénk, jëlal lii dencal ma ko ba ma laaj la ko. Su ko defee la nga ko dénk dana ko jéem a sàmm, bu saa boo ko laajee mu jox la ko, donte da nga ko koy mayaat sax wala nga mayaat ko ca, waaye tàmbali di ko dénk lu tuuti, bu yàggee nga di ko yokk, bu yàggee nga di ko yokk, bu yàggee dana xam ne lim moomut sañu ko lekk. Kon noonu lañ koy yare. Waaye nag jël ay saaboog ay yëf yi fa naan saabu buñ sangeem néew, te loolu xamoo sax néew bi ban feebar a ko daloon, bañ sangee ko saabu boobu, saabu ba mën a des ci feebar bi, mën a des ci saabu bi nga ñëw sangee ko gone. Loolu itam de mën naa tuxal ay feebar yoo xam ne kenn xamut parce que faje ci àdduna. Kon koy bu yem rek ci njàngale mi nga xam ne moom la lislaam jàngale. Kama rabbayaani saxiiran joojee lu am solo la. Ñaari waajur yi ñooy yar gone gi ba su màggee tekki dara ci kàttanu Yàlla. Naam.
Jërëjëf cheikhana, jazakum allahu xayran.